Déglu Youssou Ndour. Aïda nee na nañu ko nangul. Déglul, déglul, balaa ñuy déglu Youssou Ndour mu rendre hommage son mentor, ki nga xam ne moo ko gunge ci musique sénégalaise ba tey. Aïda, ku ne bëggoon nga mu nekk sa ginnaaw, mu nekk ci ginnaaw Youssou, nekkin mu rafet woo xam ne tarkal la. Balaa Youssou di way ak lu mu mënti doon, Aïda dina def première partie bi, ñu soog a yeggali album bu bees tàq nangu. Aïda way ko léegi pare ne musique sénégalaise war nañu ko nangul ni daa mën a way biir. Bu yemoon ci mën a way traditionnel rek ñu ne gongo. Aïda moo mën ci moderne. Aïda way na fi ay afrobeat, Aïda R&B way na ko fi. Yaakaar naa ni bu génnee album, Sénégal yëpp xam ni way li way li bi génne na album, waykat bi génne na album. Tàccu leen ma Aïda. Du ma yàgg nag, damay bàyyi ñu déglu Youssou Ndour. Maa ngi ñëwaat léegi. Album bi man ak yéen ñoo koy décortiquer ensemble. Nañ ko déglu.
Ma xam ni way wii bu génnee, xale yi jigéen yiy sëy te bëgg a sëy, buñ ko dégloo mu yee leen. Ndax ab sëy kat du yow ak sa jëkkër kese. Sëy njëkk yi ci leen bokk, goro yi ci leen bokk, rekk jëkkër yi ci leen bokk. Te fi jamono toll ak sëyu internet yi xew léegi, xale yi xamatuñu fu ñuy taxaw, bu ñu dégloo way wi kat dina leen yee. Kon yow macha Allah, dangaa way ngir yeete. Yàlla yàlla guddal sa fan. Réew mi yëpp ngi lay bàyyi xel.
Su ma leen di xool di ma su ma la amoon.
Sama man-man li ma yàlla may nañ ma ko nangul. Léegi nag àdduna dañu toll foo xamante ni, àdduna dañu toll foo xamante ni nit ñi léegi nangulutuñ nit ñi li leen suñu borom may. Da ba ñu dem ba dañ def mu indi soxor, iñaan ak di ñeetaate, te yooyu yëpp dafa bokk loo xamante ni dafa yàq suñu société bi. Man nag ma ñëwee ci beneen côté boo xamante dama wone ne sénégalais yi, àdduna bi nañ nangul ne Aïda Samb dafa mën a woy. Morceau bi ci topp nag, c'est une chanson boo xamante ni dama ko rendre hommage suñu papa, suñu référence, suñu idole, muy Youssou Ndour. Leer na leen ne bi ñuy waaj a dem Bercy, dañu taxaw Grand Théâtre, répétition sax la ko njëkkee, mu ñëw fekk ñu ñuy répété, mu ne ñu jékki-jékki rek mu woo ma ni ma dama bëgg nga reprendre sama benn morceau boo xamante ni nii mu tudd Dabe. Ma reprendre ko, sénégalais yëpp kontaan ci, am si mbégte, apprécier ko. Bi may def album bi nag, ma ne comme moo ma ko joxoon ni ma naa ko wayaat, man ma reprendre ko ci sama album, boole ci samay feem, way ko ci, sargal ko ci. Mooy way bi nga xamante ni moom moo tudd Youssou Ndour, ñu déglu ko. Di la wax boo di la yab en quelque sorte ni ñuy yabee jigéen buy sëyi. Morceau boobu ça parle de ça. Léegi nag dañuy déglu li nga xamante.